Bul fàtte abonné, bul fàtte abonné, bul fàtte abonné, bul fàtte abonné.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala alfatihi alxaatimi sayidina Muhammadin nasiri alhaadi ila siratillahi almustaqim wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi alazim. Mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew, tànn leer ak jamono di ko leerloo, muy rajo télévision bu Walfadjri. Fu ngeen mun di nekk ci àdduna bi rek, maa ngi leen di booleeti juróomi baat yi ñu Yàlla boole, mu gën a tedd, gën a sell, gën a sakkan, doy walis bépp nuyoo, te benn nuyoo mënta doy walis ko. Ñu tibbee ko ci suñu xol, jëmee ko ci seen jëmm yu tedd yu sell yi, muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di del siwaat ci kartanal Yàlla, sos ak yow li ma sosoon ak yow ci wàllu ragal Yàlla ak xéewal yu rëy yi muy maye. Ba waxoon la ca démb xam-xama bi yër, waxoon la ca démb xam-xama bi yëg, waxoon la ca démb wërsëg, te mooy loo soxla mu faju, doo tuur sa ndoxam xar-xaram ci sa moromam gor, doo tàllal sa ténk jëmee ko ci sa nawle. Ku ragal Yàlla bu dëggoo ci sa xol, Yàlla defal la wërsëg woowu nga xam ne moom la wax ne wa yarsuquhu min haythu laa yaxtasib. Waaye tamit noonu la lay ragal Yàlla di mayee ak kàndoo ak Yàlla ci yow. Te xam nga Yàlla kum ànd ak yow doo wéet, ndax kii mat wéttal moo la wéttale. Te ku bañ a wéet da ngay fexe ba wut ku mat wéttal. Waaye koo wéttali koo ku dul Yàlla, bis mën naa ñëw yàquwante dox ci seen diggante, rawatina ji jamono. Fa mel ni ji jamono daal firi kóllëre mooy bës. Moo tax Yàlla ne ku bëgg wéttal wutal ku mat wéttal, man maay ki mat wéttal. Moo tax mu ne wattaqullaha waalamu anna Allaha maal muttaqina. Ragal leen Yàlla da ngeen xam ne man Yàlla mii kat ànd naa tabaarakallaahu ak way ragal ña, ànd naa ak ñoom ci sama xam-xam, ànd naa ak ñoom tamit ci sama jëmm, munuñ nekk fu ma newut. Yàlla nag ku ko wéttalikoo dootoo wétati mukk, ndax ki mat wéttal moo la wéttali. Kon nag loolu jar naa bàyyi xel. Ragal Yàlla kon dana may maiyatullah. Waaye tamit ragal Yàlla googu moo la mën a dimbale. Njaboot gi nga baxi gannaaw, dana bëri koo xam ne ragalu dee, waaye problème amam yëpp mooy sama njaboot gu ndaw gi, seen njàng matagut, sampaguñ kër, te jamono ji nit ñi taluñ seen bopp, waxuma la seen njaboot, sama njaboot gi ku ma koy war a baxee. Wallahi soo ragalee Yàlla ba dee baxi fi njaboot, lu ñu tuuti tuuti da ngay yëg ne Yàlla gën ci yow ci sa njaboot. Moo tax mu ne wal yaxsha alladina law tarako min xalfihim duriyatan diaafan xaafu alayhim, lu ca tegu falyattaqullaha wal yaqulu qawlan sadidan. Te waxoon naa la ko démb ci Omar ibn Abdul Aziz, bañ ne ko waaw sa doom yi ñoom seen avenir ëllëg lu mu war a doon, fukki bant ak benn nga fi bax, loo leen baxee? Mun a ragal Yàlla, ndax bu ñu ragalee Yàlla rek Yàlla ay méngoo seen mbir, ndax huwa yatawalla saalihiina. Ñu ne ko baxaloo leen fi ci xalal dara? Mu ne 10 dinaar ak juróom-ñett laa fi baxoon, juróom ya pour sama càngaay la, ñeent ya pour pax muñ may denc la, juróom-ñeent ya pour ñoom la. Man nag du ma dagale xalal di ko teg ci loxol koo xam ne dafa koy dimbali ko di ca mooy Yàlla, xalaatuma ko. Xoolal loolu rek. Waaye tey xoolal doomi Omar ibn Abdul Aziz yi, liñ jëf ci àdduna bi fees nañ tepp àdduna. Moo tax préparer sa doom moo gën prépareel ko. Boo ko Préparé boo ko préparé lee te préparé wuloo ko, soo lëggee loo ko mën a baxee, lum rëy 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 ak lum bëri bëri, kuñ préparé rek muy ñëw jariñoo ko. Moo tax Abu Jaafar al Mansour bi ñu jaayanteeg moom ci xilaafa ga, nit ña ñëw di ko ndokkeel, ci la gis benn borom xam-xam bu mag bu ñuy tuddee Muqaatil nu Suleymaan. Ba mu ko gisee rek la ne: ah wallahi, kuy nëxal suñ dund bi ñëw na. Mooy koo xam ne lii ngeen may defal tey, di ma takkal tabaarakallaahu médaille yi, di ma rëkkal junjung yi, di ma bàkkal samay maam, dara safut ko ca. Bu ñëwee lépp lu neexoon mu naqaril ko ci waaraateem ya. Ba Muqaatil ñëwee rek, Abu Jaafar al Mansour ne ko: waar ñu, isna, waay waay waar ñu. Mu ne ko: ah kay, danaa la waar, waaye li ma lay waaree mooy ci li nga gis rek ak li nga dégg. Aizuka bi ma raayta aw bi ma sami'ta. Li ma lay waaree daal mooy loo xam ne teg nga ci sa bët wala sa nopp may la ko rek. Du ma la waaree loo déggut, du ma la waaree loo gisut. Mu ne ko: waaw, lan laay lu ma gis ak lu ma dégg wala ma dégg ko? Mu ne ko: yëg nga ne Omar ibn Abdul Aziz mile génn na àdduna, baxi fi 11 doom, ñii ne 15 doom, baxee leen 10 dinaar ak 8, juróom ya ñu def ko sàngaayam, ñeent ya ñu def ko bàmmeelam, juróom-ñeent ya ñu séddoo ko. Waaye tey bam leen yaree ak xalal ju tuuti ji mu baxee leen fi, doomam yi tey ay milliardaire la, ñàkkuñ dara, luñ bëgg xam nañ ko, nuñ war a mel ci mbaax mel nañ ko, seen poos ya fees na tepp ci wërsëg, seen xol ya fees tepp ci Yàlla, ndax dafa leen a préparé waaye préparé lul leen. Mu ne ko nag: yëg nga ne Hisham ibnu Abdul Malik moomu nga xam ne ba mu génnee àdduna, jabaram yi rek ku bëri amoon na lu mat ñeenti soxna, waaye soxnaam yooyu ba ñu séddoo sumun ba, kenn ku ne ci ñoom xam nga 80,000 dinaar, bokkut ak étage yañ doon noog meuble yaag waruwaay yaag yooya sax bokkut ca. Waaye tey xoolal ñaar ñi seen doom yi, xam nga ne duñ benn. Kii tey doomam yi defuñ fi dara ndax dafa leen a préparé te fekk préparé wul leen. Kii nag moom dafa préparé ay doomam te fekk préparé lul leen. Kooku mooy Omar ibn Abdul Aziz. Hisham nag moom préparé ay doomam te fekk préparé wul leen, ñu yàqu lam leen bàyyee woon lépp ñu mujj yàqu ko. Kon lii nga xam ne gis teg nga ci sa bët, jàllar bi ku tamit sa nopp may la ko, moom dong ci laa lay waaree. Waaraat du ma la waar ci dara. Loolu la Muqaatil waxoon Abu Jaafar al Mansour, loolu la ko waxee woon. Kon nag képp ku Yàlla nattoo njiit, loo mën a doon, moo xam njiital diine nga, moo xam njiital àdduna nga, wala mu nattoo la nga nekk njiitu entreprise, wala mu nattoo la nga nekk gouverneur, wala mu nattoo la nga nekk ministre, wala mu nattoo la ndomba tànk gu mën a doon ci diine mbaa ci àdduna, waay waay waay, fexeel nga préparer sa doom yi avant nga leen di prépareel. Waaye boo leen préparé lee te préparé wuloo leen, wallahi li nga leen préparé loon lépp, jàmbur dana baxee ko fële, yaram may ko ba mu ñëw teg ca loxoom, titre foncier yépp toxaloo ci sa tur ak sa turu doom yi, dem ca turu kooka wala ñooña, te doo ca man dara. Te loolu ku ne gis na ko tey fii ci Ndakaaru gii ñuy dund, ku ne gis na ko tamit ci àdduna bii tey ñu nekk. Kon nag àdduna ngoog du dañ di yar ay ñoñam, du dañ di yar ay doomam. Doom ju baax rek moo jara fàggu. Ku ko ñàkk ñàkkoo dara, ku ko ñàkk xamoo dara, ku ko xam ñàkkoo dara. Ndax li nga ñàkk dëgg dëgg dëgg, ba nga ñàkkee doom ju baax rek nga ko ñàkk. Waaye boo xamee doom ju baax, la nga ñàkkoon sax yow baay ji ñàkkoo ko. Waaye nag soo baaxee te amuloo doom yu baax, la nga ñàkkoon ñàkk nga ko, la nga xamutoon doo ko xam ba pencam Yàlla. Moo tax bu la Yàlla nattoon nga ñàkk xam-xam te am doom, wallahi bu baaxee xam-xamam ba ca lañ lay yóbbuwaale, ndax alwaladu min kasbi abihi, xam-xamam ba yóbbuwaale na la yow baay ji ñàkkoon xam-xam. Boo xamoon doom xamoo dara, Yàlla may la doom mu hubbeeku ci wërsëg, mu yóbbuwaale la ci xalalam ja, ndax alwaladu min kasbi abihi.
Boo ñàkkee daraja te nga xam doom ju ko xam, mu yóbbuwaale la ca rek. Moo tax daal boo ko bëggee dégg, demal nga seeti ko ca Xadir mi àndoon ak yonentu Yàlla Muusa, mu xotti gaal ga, mu ne ko axaraqtahaa li tuxriqa ahlaha, mu rey bakkan ba, aqatalta nafsan zakiyatan bi xayri nafsin, mu xar gaal ga ak la ca xaju, ak mu fekk fa miir ba, mu ne ko wa amal jidaaru fa kaana li gulaamayni yatiimayni fil madinati. La ma ca neex nag mooy wa kaana taxtahu kanzun lahuma, fekk na wa kaana abuhuma saalihan. Waaye ànd ak loolu lépp, gis nga baay ju baax jooja, barkeem ba moo roogaat ba ñëw ba ci doomam yi, ba loola moo leen yóbboo ñooñu kansu jooju nga xam ne luñ ndàmmoon la ca ron foofa, loolu moo leen ko yóbboo. Kon nag doom ju baax rek a jar a fàggu. Ku ko xam ñàkkoo dara, ku ko ñàkk xamoo dara. Bari na doom ju Yàlla yëkkatee darajaay baayam ak famem ca moom, waaye bari na doom ju Yàlla yëkkatee xam-xam ak wërsëgam, tabaarakallaahu, ci fameem ak ci waajuram ya. Kon nag loolu daal yal nañu ko Yàlla may ci mbaaxam, ci barkeeb sayiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallama, ci wa kaana abuhuma saalihan. Te bañ ko seetee kat, sët sëtaat yi sët sëtaat la diggante moom moomu ak doom jile, juróom-ñaari maam dox nañ fa. Kon ragal Yàlla ngóog dana may nit ki àndoog Yàlla, dana may nit ki tamit Yàlla huutu ko ci njabootam. Te loolu neex naa jàngale tey ci suñu bàyyi leer yi nekk fi tey huutu suñ maami leer yi. Kenn ku ca ne tey boo càmbaree këram, doomam yim pare wutoon ci seen yar ak ci seen njàng ak sampal leen kër, nga xam ne ba muy génn àdduna xelam yépp mi ngi ci sama njaboot gu ndaw gi. Waaye waaye sama njaboot gu ndaw gi, ndax su ma demee bàyyi leen nii, ndax duñ yàqu. Yàlla ne ko comme dee nga ci ragal ma rek, bàyyee ma ak ñoom. Waaye ba résultat ba ñëwee, koo ci xool tey ci këru diine yi, doomam yu ndaw ya ñoo ëpp wërsëg, ëpp daraja, ëpp man-man ci lu bari doomam yu mag ya. Ndax doomam yu mag yi nga jàppoon ne pare nga ci ñoom, sa jëfi bopp la. Doom yu ndaw ya nag Yàlla pare ci ñoom. Su boobaa nag kon doom yu mag yi nga pare woon ci ñoom ñooy gàddu barke ba, waaye doom yu ndaw ya ñooy gàddu wërsëg wa. Su boobaa nag day laaj ñi associé. Su boobaa doom yu ndaw ya nañu jël seen wërsëg ya di ko jox seen taawu baay ya. Su ko defee tamit ñi mën leen a tànk ci barke bañ jëlee ci seen baay te ñaq may leen ko, te ñoom sonn ñoo ñaqal seen baay ya li leen taaw ya ñaqal. Moo tax day dugg ci inna qaalu rabbuna allahu summa staqaamu tatanazzalu alayhimul malaikatu alla taxaafu wala taxsanu wa absiru bil jannati kuntum tuadun. Lu ca Yàlla teg, nahnu awliyaakum fi àdduna fil axira. Sa doom yi ndaw yi maa leen di méngoo. Su ko defee tamit nag kon ñi baax dem ba xam ne seen xel dal na ca la ñuy fekki. Suñ demee bay dee, seen ragal yépp mooy li ñuy baxi gannaaw. Yàlla ne daal man mi dalal sa xel ci li ngay fekk si, maa lay huutu ci li nga baxi gannaaw ba sa xel dal ci. Ñi ngi fi baxi ñi nekk tuut tànk feraguñ, ñee ngay raam, ñii di bootu, ñii di jàng dox, ñii duggaguñ daara, ñii mokkalaguñ alquran, ñii sampaguñ kër. Yeneen doom yi ci des nga defar leen la ñuy defal, liy bàyyi di defal doom defal nga leen ko. Samp nañ kër, amee ay kër, amee ay soxna, ngénte ngénte waat ci sa kanam. Man Yàlla maay méngoo ñi nga bëggoon a méngoo, te sa fan wi mateexut ko. Te da ngay yëg ne man Yàlla li may méngoo mooy gën a rafet, mooy gën a dal xel ñi nga méngoo de. Moo tax kon ku nekk ci njub bul ragalati dee ngir sa njaboot gu ndaw gi. Baxee nga ko ko man njaboot, da nga ko baxee koo xam ne lam man ci ñoom genn wàllaati genn wàll ga mënoo ko ca. Te booba résultat tey Yàlla wane na ko ci këru diine yi yépp. Foo ca dem tey njaboot gu ndaw ga nga doon ragal ne maa ngi dem, waay waay ndax ñii duñ sànk. Xam na ki ñoo xam ne sax ci seen mucc ak yaay fekkut fi seen baay, ba ñu mujj jël seen doom ya tuddee ko seen baay ya. Waaye tey ba résultat ba amee, nay nit di war a mel ci mbaax rek mel nañ ko.
Ni nit bëgg mu mat ko toll ci wërsëg rek toll nañ ko. Te fekk na ñoom boo xoolee ci xaqiqa seen baay defalul leen dara ndax fekkeewuñ ko. Su ko defee nag kon àdduna ngóog loola lépp nag jël sa bopp jébbal ko Yàlla rek moo koy maye. Soo ko defee rek fal yattaqullaha wal yaqulu qawlan sadidan ja ca ngay dugg. Su ko defee tamit ragal Yàlla ngóog noonu mu mayee la njaboot gu baax ci sa gannaaw gu Yàlla méngoo, mayee la ko ak kàndoo xam moom Yàlla ci yow, ni la lay ragal Yàlla di mayee barke buy sottee ko ci asamaan jeexital ci suuf si lool laal mu barke. Moom la Alquran ne walaw anna ahlal qura amanu wattaqaw, lu ca tegu la fataxna alayhim barakaati min asamaai wal ard walakin kazzabu fa axasnaahum bima kaanu yaksibuna. Laaraaf aya 86. Yàlla nee na ñooñ dëkk bi, ñooñ dëkk, waaye donte sababu nusul mais bi xumumi lafz laa bi xusuusi sabab. Waaw, su fekkoon ne ragal nañ Yàlla gëm ko, ma hubbil leen barkeeb asamaan muy sottee ko rek, waaye seen ak weddi ak caay-caaye tax seen ak faggu ma mbugal leen. Yonentu Yàlla Muusa moo génnoon fekk li tax a jóg loolu. Muusa génnoon ànd ak nitam ña ne day defi baag julleeg baaw naan. Ñu julli Yàlla ja tawut. Mu ne yow Yàlla julli nañ lu tax tawoo? Mu ne ko dafa nekk ci seen biir ab jaam bu may moy di ma moye rambaaj. Inna baynakum abdan asiyan lii. Looloo waral wàcce ma sama taw bi. Mu ne ko nag Muusa ne ko man kaana minkum asiyan lillah fal yufaariq jam'ana falam yaxruj ahadun. Mu ne kon nag képp ku doon mooy Yàlla bu mu ànd ak ñun ci suñ mbooloo mi, fas nañu yéene julli ji suba julleeg baaw naan. Ba mu ko waxee rek gaa ya dem julli, mooy katab Yàlla ba demut, Yàlla ja taw. Muusa ne yow Yàlla wàccel nga ñu taw, mooy kat ba moo ñëwut, waaye daal dama bëggoon nga wan ma ko nag mooy kan. Yàlla ne ko yow Muusa su ma la ko wanee di rambaaj kat, wa di santaaneel tuub rek, boo santaanee tuub ñëpp tuub mu tuubaale, waaye man duma gàccal sama jaam ci biiri moromam. Yàlla baax te bëri yërmande. Kon ndeketoo julleeg baaw naan xam na solo, waaye nag lay taayalee ko ragal Yàlla afaa ngay baaw naan moo ko ëpp solo. Bu loolu xamee rek ak xéewal yi sotteeku dotteeku côté bu nekk, su ko defee kon lu xam solo la. Waaye gis nga tamit juróom-ñaareel ba liy ragal Yàlla maye ci meññant mooy gindeeku, xam fi ngay teg sa tànk ba doo sànku tey doo sànk ëllëg. Yàqkat yi kenn du la mën a sànk. Kooku mooy hidayatu rabbaniya googa, li koy maye mooy ragal Yàlla. Moom la Alquran ba muy tudd téere ba ne zalika alkitaabu laa rayba fiihi, ñu ne ah kay, mu ne hudan lil muttaqina. Kon taqwa ñëw na foofa. Waaye gis nga ko tamit ragal Yàlla meññantam juróom-ñeenteel ma mooy boo ragalee Yàlla rek xam-xam yomb la, Alquran yomb la. Moom la Yàlla wax ne fa innama yassarnaahu bi lisaanika li tubashira bihi almuttaqina wa tunzira bihi qawman luddan. Maryama aya 97. Waaye tamit gis nga ragal Yàlla dana la dimbale ko ragal Yàlla. Fa man ittaqa wa aslaha, kooku de falaa xawfun alayhim wala hum yaxsanuuna. Fukkeel baak benn, ragal Yàlla mooy tax Yàlla classé la ci première classe. Li ñuy wax naan damaa dugg avion waaye première classe laa jël. Première classe dëgg-dëgg ci jaami Yàlla yi mooy ki gën a ragal Yàlla rek. Moom la Alquran ne inna akramakum indallahi atqaakum. Sayduna Ibnu Omar dafa daan wax ne Saydu maanaam Ibnu Omar dafa ne yonantu bi xataba bi Makkata fa qaala ya ayuha nnaas. Yonantu bi dafa ñoo def ak discours ci Makka, mu ne yéen nit ñi, hee jombaloog jaahiliye gaag màgg gaag dem na. Kon nag nit ñay puukare woo seeni baay dàqu na, nit ñi daal ñaari góor lañ, ñaar rek a fi ne. Fannaasu rajulaani, rajulun barrun taqiyun karimun ala Allah aw fajirun shaqiyun hayyinun ala Allah. Nit ñi ñaar lañ, ku baax ku ragal Yàlla ku tedd fa Yàlla, ku kàccoor ku texee di ku doxadi fa Yàlla. Yàlla nañ ci Yàlla musal.
Fukkeel ba ak ñett ci meññatam ragal Yàlla mooy mucc. Képp ku ragal Yàlla da nga mucc ëllëg ci jéggam siraat, da nga mucc ci toroxtaan ak barsaq. Moom la Alquran ne: wa in minkum illa waariduha kaana ala rabbika xatman maqdiyan. Lu ca tegu, suma nunajji lazina taqaw, waaye nag wa nazaru zalimina fiha jusiyan. Maryama, aaya 71 jëm ba 72. Yàlla nee na amul kenn ci yéen ku dul jéggi siraat, waaye jéggi ga nag nim nekkee lu ñàkk a manta xam na la cay ñu ragal Yàlla na ji muccee. Tooñkat ya nag dañuy surax dugg safara, mu nekk seen mbugal. Kon nag ku bëgg a mucc ci jéggam siraat, demal nga ragal Yàlla. Soo ko defee rek da nga am jàmm. Ba ca tegu tamit, fukkeel ba ak ñett, ragal Yàlla mooy ci la la Yàllay tàggatalee lépp loo bëgg mu tàggatalu. Moom la Alquran ne: zuyina alladina kafaru alxayaatu dunya wa yasxaruna min alladina amanu. Waaye lu ca tegu, walladina taqaw fawqahum yawma alqiyama. Yàlla nee na xéeféer yi maa leen rafetal fa nga tam àdduna bi rek ñu koy tiitaroo, ba tax ñiy ree di xeeb ñi gëm Yàlla ñi. Waaye ñu gëm Yàlla ñii, bu ëllëgee maa leen tàggatal xéewal yépp, ñi féetee kaw ña nga xam ne ñoo leen doon ree te ragaluñ Yàlla féetee leen suuf, ñoom ñu yéeg, ñoom ñu mujj xées. Way ragal Yàlla ñi yéeg, way ñeme Yàlla ñi xées. Kon ku bëgg a yéeg ëllëg bokk ci walladina taqaw fawqahum yawmal qiyaama, fokk nga bokk ci muttaquuna ji. Boo ko defut doo ca bokk. Fukkeel baak ñeent ca meññant ya, ragal Yàlla daal moo la mën a may ci baax ak Yàlla nga dugg aljana, te mooy gaaya ba. Boo traversé yi la yépp, sa teeruwaay ba ëllëg nekk aljana, muy kër gu mujj ga. Moom la Alquran: tilkal jannatu lati nuurisu min ibadina, lu ca tegu, man kaana taqiyan, 63 Maryama. Qul azalika xayrun am jannatul xuldi lati wu'ida al muttaquuna, loolu la wax. Inna lil muttaqina inda rabbika jannati naim wa uslifatil jannatu lil muttaqin. Yi la yëpp taqwa nga koy wax. Kon taqwa daal mooy tax ëllëg nga bokk ca ñay doonu aljana. Aljana nag mooy tekki ay jeex na rek, xamul joxe dépense, xamul feebar, xamul séentu feebar. Ci jamono ji ñu toll, ku feebarut yaa ngi séentu feebar. Foofu lañ toll de. Moom daal koo laaj boo naka yaram wi, koo degee teg booy boo na ko yaram wi de, maa la ko wax, bu la nëbbut ne la ah man daal ndigg li daal sonal na ma, kii ne la man de bët yi sonal na ma, kii ne ma tànk yi ruux tey tàng sonal na ma, kii ne biir bi guruurari ba mel ni ay moteur lañ ca monté sonal na ma, kii ne lekk gu yéex a rees gi sonal na ma, kii ne la tension bi sonal na ma. Wallahi lii métti. Moo tax daal yooyu yëpp bu ca muccee ma ngi koy séentu. Moom daal jamonoy feebar mbaa jamonoy séentu feebar rek lañ toll. Foofu la ñëpp toll. Aljana nag ba ca xasee dugg dootoo feebarati, dootoo séenteetu feebar, doo tafli. La ca gën a neexati ca siise siise doo joxe dépense, dépense ba doy ta doo ko joxe. Te xam nga xam na ci góoru siise siise yoo xam ne lu lekk ga neex neex, bu leen ko soxna ya tegalee rek ñu suur, ndax dañuy comparer naqar ak joxe gi ak neex ak lañ joxe woon. Su boobaa nag naqar ak joxe googa nag buñ ko comparé ak neex ak lañ joxe woon rek dañuy mujj suur. Moo tax ceebab jàmbur lañ gën a mën a lekk ci seen ceeb biñ joxe. Joxe ñëpp mënuñ ko, boo ca tàggatuwul rek wallahi bo ka nga ko jox fekk ba nga koy tegee ci sa kanam sa xol baa ngay tàng, bu la ko tegalee sa doo ca mën a lekk. Kon nag aljana moom dépense ba dana doy te amul joxe. Kenn du la laaj yore lu ëpp 4000 jabar, kenn du xëy ne la nijaay may dem marché mukk. Te loo soxla mu taxaw ci sa kanam ni nga ko bëggee rek, sa télécommande nga yore rek di commandé. Fi nga toog seen boo bëgg commandé mu taxaw sa kanam, foofa nag plat boo bëgg nga commandé ko rek mu taxaw sa kanam. Tilkal jannatu, tilkal jannatu allati nuurisu min ibadina man kaana taqiyan. Waxaat tamit ne qul azalika xayrun am jannatul xuldi lati wu'ida al muttaquna, Furqaan aya 15, wa uslifatil jannatu lil muttaqina, Shu'ara aya 90. Waaye tamit aljana bu ëllëgee buñ ca duggee ngir ragal Yàlla, Fukkeel baak juróom ca meññant ma danañu may ala kulli haal ñi am ak sécurité. Amul dara lu ñuy ragal ci xéewal guy dañ, amul fenn fu muy baxee koo ba ñëw ci ñun. Doo ragal ku la jëw, doo ragal ku la xas, doo xamul ku yàq sa der, amul dara. Moom la Alquran ne innal muttaqina fi maqamin amin. Fukkeel baak juróom benn ca meññant ya jëm fukkeel baak juróom ñaar mooy rek sewnde ya di daw rek ci sa kanam, piscine ya boo bëgg rek mu taxaw ci sa kanam ak soxna yu bëri ya. Tabaarakallaahu, soxna ya bëri lool, yëpp ñeexal la. Xamul may fay, xamul sàccu la, xamul nijaay dama bëgg a dellu sama kër baay, xamul damay seeti ko feebar, lépp nekk teraanga ñeexal la. Ba Yàlla ne ndax gërëm ngeen? Ñu ne ko lu tax ba duñ gërëm waay? Lu tax ba duñ gërëm? Fekk hadis la bopp yonentoy nettali ne inna Allaha azza wa jalla yaqulu li ahlil janna ya ahlal jannati fa yaquluna labbayka rabbana wa sa'dayka wal xayru fi yadayka fa yaqulu hal raditum fa yaquluna wa ma lana la nardi. Ah, lu tax ba duñ gërëm? Ya rabbana qad wa qad a'taytana ma lam tu'ti ahadan min xalqika fa yaqulu ala u'tikum afdala min dhalika fa yaquluna wa ayu shay'in afdalu min dhalika fa yaqulu alla uxillu alaykum ridwani fala usqitu alaykum ba'dahu abadan. Yàlla ne ndax gërëm ngeen? Ñu ne ko nu ñu def ba ñu gërëm? Defal nga ñu loo defalul kenn, ba tax ba duñ la dox duñ la gërëm. Mu ne taxal ma defal leen lu gën a rëy loolu. Ñu ne ko li ñi may ci teraanga ci xéewal yi ndax xam na lu ko gën a kawe? Mu ne ah kay, mooy ma wàccee sama ngërmande ci yéen, dootu leen ba nga xam ne dootuma leen sànjeeti mukk. Te nag wa ridwaanu minallaahi akbaru. Moom nag ridwaanu googu moo ëpp solo. Moom la Alquran ne lilladina taqaw inda rabbihim jannatun tajri min tahtiha al anhaaru xaalidina fiha wa azwajun mutahharatun. Lu ca tegu wa ridwaanu minallahi wallahu basirun bil ibad. Ala Imran aya 15. Lii teraanga la ju ñuy fekk aljana te ngërmande Yàlla lu koy maye ragal Yàlla kese. Fukkeel baak juróom ñett, aljana ji nga xam ne Yàlla dëxal na ko way ragal ñi, am na ca ñeenti sewnde wala ñett. Ndox moo xam ne tàngut ba xëpp, seddut ba xëpp. Am na ca sewndew soow mu dul forox, am na ca sàngara mu dul màndal, am na ca lem gu dul soppeeku. Moo tax mu ne masalul jannati lati wa'ida al muttaquuna fiha anhaarun min ma'in gayri asinin wa anhaarun min labanin lam yataxayyar taamuhu wa anhaarun min xamarin lasatin lisharibina wa anhaarun min asalin musafa. Yaa ngi koy fekk ca suuratu Muhammad aaya 15, waaye yaa ngi koy fekk ca xisibu xaamim ji njëkk ci xawaamim yi nga xam ne juróom-ñaar lañ. Boo bàyyee ko ca suuf xaamim ji nga njëkk a jot ca xisib ba la ne, waaye yaa ngi koy fekk ca saaru Muhammad. Kon ñeenti sew nda yaa ngóog dana ko tudd ci Alquran, waaye fii rek la koy firee. Foo jàng saar wala xisib balaa jeex rek tajri min tahtiha al anhaaru, waaye nag ci xisibu xaamim gu njëkk gi rek la koy firee, ca saaru suratu Muhammad rek nga koy fekk, muy masalul jannati lati wa'ida al muttaquuna fiha anhaarun min ma'in gayri asinin wa anhaarun min labanin lam yataxayyar taamuhu wa anhaarun min xamrin lasatin lisharibin wa anhaarun min asalin musafa. Muhammad aya 15. Waaye tamit aljanna jooje ñu dugg fa ëllëg, mu ne innal muttaqina fi jannatin wa naharin fi maqaadi sidqin inda malikin muqtadir. Seeti ko ca Suratul Qamar aya 55, foo nga koy fekk. Waaye tamit fukkeelu xéewal gaak juróom-ñeent li ragal Yàlla yi maye mooy rek xewu. Xéewal xam na, mais yaa ngi xewu ci étage aljana ya. Étage bu gën a kawe nga ne bile ngay xéeg ak a wàcc rek. Xéeg ba nag amul xéeg bi sonn ci ay escalier, bës bouton rek mu yóbbu la. Yow daal étage bi nga bëgg a dem ngay bës bouton rek mu yóbbu la. Dafa wutee nag ascenseur yi nga xam ne léeg-léeg mu paan wala mu yéex wala nga yëg ne décollé wu na ak yegg na. Déedéet, moom ngay bës rek yegg. Moo tax Yàlla ne lakin alladina taqaw Rabbahum lahum ghurafun min fawqiha ghurafun mabniyatun tajri min tahtiha al anhaaru wa'dallahi. Te nag Yàlla moomu de laa yuxlifu llahu al miaada. Seete ko ca suratu Sumar aaya 20. 20eelu xéewal ga mooy xéewaloo lekk ca ñami aljana ya, kerlu ca ker ya. Moom la Alquran ne masalul jannati lati wa'ida al muttaquuna tajri min tahtiha al anhaaru, lu ca tegu ukuluha daimun wa zilluha tilka uquba alladina taqaw wa uquba alkafirina annaaru. Raadi aaya 20 nga koy fekk jëm ba 25. Waaye gis nga ko tamit, waaye 20eel baak benn mooy texe ci xéewal ak aljana. Moom la Alquran ne inna lil muttaqina mafazan hadaiqa wa a'naban wa kawaa'iba atraban wa ka'san dihaqan laa yasma'una fiha laghwan wala kidaban jazaan min rabbika xataan xisaaban. Suratu Nabayi aya 31 jëm ba 36. Yàlla ne daal way ragal ñi ñeexal na leen ak texe. Texe ga lan la? Mu ne texe woo ca tooli jardin ya. Xadaayiq jamoo xadiqatin, tooli jardin yoo xam ne dafa xamee ay raisin. Da koo wax ngir arab yi dañoo bëggoon toolu raisin, moo tax mu utiliser baatu raisin. Waaye bu fekkoon ne tey ñun ñii la ko wàccee woon ci fii ci Sénégal, day wax toolu gerte, wala mu ne tooli ñambi, wala mu ne tooli pataas, wala mu ne tooli ñor ñaare xaal. Waaye foofa nag inab lañ fonkoon. Moo ne mu ne wa anaaban. Mu ne waaye da ngeen fa xéewloo ay jongama yoo xam ne seen siisi yoon yaa nga taxaw, 33 ans la ñuy am rek jëm suuf, ñii ne 14 at sax la ñuy am, waaye kenn du passé as booba. Yow nga am 33 ans, moom mu xam 14 at. Moo tax mu ne wa kawaa'iba atraban, te ñoom ñëpp ak maas la ñuy doon. Amul ñi naan ñoo ñay jeeg yi, amul ñu naan ñi première, maanaam ñaan première as la, deuxième as ak troisième as, loolu amu fa de. Aljana yëpp ñëpp premier as la ñuy doon, 33 ans rek kenn du ko passé. Jànq ya tamit ñëpp amul ñu naan ñee ay jeeg lañ, ñii nangam sëy na ñaari yoon, kii xam na ñetti doom, xam na ñeent, amul gis reegal, amul xaxtandiku, amul tafli. Su boobaa nag yow jongama yooye boo ko bëggee jëndee jongama yu salte yi ci waxin, di tafli, di xaxtandiku, ñenn ñi nekk ci mbedd mi jaay seen bopp, ñii di jaay seen bopp ci appartement yi, perte nga. Wa kawaa'iba atraban la Yàlla wax. Boole koog nag wa ka'san dihaaqan, kaas yañ fay naan day fees tepp, amul naan taskat day tolloog sa mar. Léegi-léeg nga gis kaas waa ji sotti la ba mu digg ne doy na, mu defal nga ne ko dolli ma ataaya ji noona. Waaye foofa nag kaas ba day tolloog maru nit ñi. Boo naanee rek amul dolli ma, foofa lay xam kaas yaag sa mar ñooy tollee képp. Moo tax mu ne wa ka'san dihaaqan. Te la gën a neex ci aljana, laa yasma'uuna fiihaa laghwan wala kisaaban, doo fa dégg bruit bu lay déranger. Fii loo fi jënd jënd sa kër, am ñu dem ñaani autorisation di sabaru ci digg mbedd mi, loo ca man, mbaa ñuy sabaru ci bayal bi, mbaa ñuy tëgg làmb ca làmb ja, nga dégg way yaag, yuuxoo yaag, kasak yaag, loo ca man dara. Aljana nag doo fa dégg lu lay déranger. Laa yasmauna fiihaa laghwan wala kizaaban. Moo tax damay wax toujours ne daal soo bëggee xam Sénégalais yi fu ñu nekk ëllëg ci aljana, demal seeti fa coow la gën a bëree, fa commentaire yi gën a bëree, fa la Sénégalais ya nekk. Waaye damay ragal nag ñu nekk fa di coow bañ ne waaw ñii de ñu ngi déranger waa aljana, te fii nag laa yasmauna fiihaa laghwan wala kizaaban. Yàlla bu ñu génnee de, kon buñ génnee dootuñ duggati de. Yàlla ne def naa lépp muy jazaan min rabbika ataan xisaaban. Lii daal ak fay la gu bàyyi ko ci sa borom, muy ak may goo xam ne may gu doy sëkk la, man Yàlla maa leen ko defal. Kon ragal Yàlla ku ko def mu bijjël la 21 xéewal, benn bu ci nekk tuddal naa la ko benn par benn. 20 xéewal yi ak benn moom lay tabaarakallaahu ragal Yàlla di maye. Waxoon naa la ca yooya ak texe goo xam ne da ngay xam ak sécurité ne dootuma dee, dootuma feebar, dootuma def nangam. Nga xam ak texe ci xéewloo soxna yu limu yi te kenn du laaj dépense. Nga xam ak tedd nga ca suñ borom, waaye nga jege suñ borom tabaarakallaahu, mu wàccee ngërmande ci yow, dootul la sànjeeti. Boole kook nga mukki ci say noon, boole kook nga xam mujj gu rafet, boole kook jox la xam-xam, jox la wërsëg, loo bëgg rek ragal Yàlla dem na takki ko ñëw teg ko ci sa loxo. Moo tax daal suñ mag ñi Benn bëgg-bëgg lañ xamoon muy Yàlla. Bañ xamee Yàlla nag, lu Yàlla xamati may na leen ca. Bu fi nekk naan maa bëgg nangam ak nangam, bëggal Yàlla rek. Boo xasee bëgg Yàlla ba Yàlla bëgg la, lu Yàlla xamat loo bëggati mu xam. Suñ mag ñi nag foofu lañ tolloon ci maqaama, dañoo bëgg Yàlla ba Yàlla bëgg leen, luñ bëggati rek Yàlla def ko. Léegi-léegi sa Yàlla may leen luñ bëggut ngir buuñaaxee leen ko. Kon nag bëgg daal la ca gën mooy bëgg Yàlla rek. Boo bëgg daal buy benn jox ko Yàlla rek. Boo xasee bëgg Yàlla daal dootoo sax xamati naqar ci kaw suuf. Cofeel ak Yàlla fees tepp ci xol, lu lay war a naqari amatut, ndax li fees sa xol bee taxat dara dara xajatut ca. Ku la xas sa yooni bopp yëgatoo ko, ku lay jëw, ku yàq sa alal, ku yàq sa deret, sa der, ku yàq sa njaboot, sa yoon nekkatut ci. Bànneexab bëgg Yàlla gi ci sa xol moo dem ba dara xajatut ci sa xol bi, yëgatoo benn caf ga gu métti. Foofa ku fa yegg noppalu, ku fa yeggul nag coono dikkal la. Yàlla nañu Yàlla yeggale ci maqaamaat yu kawe yooya ci barkeb sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Xam naa boo ma toppee suba nag ci waxtu wi ma wax la benn ndigal gaangoo Yàlla na Yàlla si taqullaa wabtaxu ilayhi wasilata nag laay dugg. Wabtaxu ilayhi wasila mooy ñaareelu ndigal ga, mooy dem leen ngeen xuti wasila. Te toll nañ jamono ji yoo xam ne koo fi tànn ne mooy sama wasila, fekk mu mat ko rek, xam ñu taxaw di lay contourner. Kenn war taxut kenn di ko digaleeg sa digganteeg sa borom. Xam na ñu gëm loola, xam nañ liberté baleen ca, waaye xam na ñu gëm ne tamit nag dëgg-dëgg xam na foo xam ne ku fa bëgg a xegg fokk nga seet ku xam yoon wa miin ko, mu lay wax ne la baaxal fii, teggil fii, woytandikul fii, yokkal sa xel fii, noonu ba ba ngay xeggee fa nga jëm. Oto yi sax boo ko toppee yopp autoroute bi dana la wax ne la fii bul passé daw 60, mooy tandikul am na tournal bu nekk sa kanam, mooy tandikul am na kàmb bu nekk sa kanam, mooy tandikul nangam, di la guider, di la guider ba nga xëy xegg fa nga jëm. Su ko defee fekk yow fa nga jëm rek moo doon xaay ba moo la taxoon a jóg, waaye li ci des yëpp wasaa'il la woon yoo doon jottali ko pour mën a xegg fa nga jëm. Toll nañ jamono joo xam ne nag wasila tout dafa xam ñu koy dàq te Yàlla saxal ko ci alquran, yonentu bi saxal ko ci hadis, ay saxaaba jëfee ko ci moom. Boo ma toppee suba ma wax la lu leer ci wàllu wasila. Waaye nag la gën a xées jamono ji ci wasila mooy nga jël tànn koo xam ne da nga koo def muy sa wasila te fekk matu ko. Su boobaa nag musiba moom dal na ci sa kaw. Ah, ku jël ku sànku ne ko kaay nga gindi ma, dafa lay gën a sànk rek. Yéen ñaar ñëpp ngeen bokk sànku, te loolu bari lool ci ji jamono ji. Mooy ne tànn nga nit ne dafa maa neex rek naa ko def ngir sama sëriñ pour ne na ma gindi, ndeketoo ki nga tànn moo la gën a sànku, yow sax yaa ko gën a xam. Mais nag li Cheikh Anta Diop daan wax rek, Sénégalais yi ñoo bëgg ku leen nax. Ñoom daal ku leen nax rek, boo leen naxut sax dañu foog ne yow da nga leen di nax. Moo tax daal ku leen nax dong moo leen jig. Moo tax daal boo ma toppee suba ci waxtu wi ma wax la lu leer ci wasila toog ñaata aaya la ci alquran wax, naka la ko doon la na ko doon yonantu bi gisee ak yonantu ya ko jiitu woon. Suba ci waxtu wi lay doon, muy ñaareeli ndigle gi, muy yaa Yàlla bam ne yaa ayyuhal lazina amanu taqullaha, wax na la taqwa 21 meññent ya muy maye. Ba ma toppee suba na ma wax la wabtagu ilayhi wasilata, lan mooy wasila ak nuñ ko war a wutee ak ku ñu war a wut ak ku ko mat yooyu suba ci waxtu wi insha allahu. Wa axiru daawana an alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Te nga aimé vidéo bi, partagé ko ak sa xarit yi. Bu fekkee nag yaa ngi soog a seetaan suñuy vidéo, xamal ni kat ci chaîne bi vidéo am solo rek la ñuy def. Kon abonné wul gaaw, activé cloche bi, comme ça vidéo bu ñu dugal rek da nga am si sa YouTube directement.